Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fépp fu ay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee, ñu ngi fii ci Caaroy Géej seet si le grand champion. Ñu seet si ko tey ci koor gi. Wax dëgg Yàlla, mu nekk quatrième jour wala cinquième jour. Am na ñoo xam ne cinquième jour la ñu am, am na ñoo xam ne quatrième jour la ñu am, ndax am na ñoo xam ne ci lundi bi la ñu war, am ñoo xam ne ci mardi bi la ñu war. Moo waral tey ñu ñëw fii ngir waxtaan ak moom ci koor gi, naka la koy dundee en tant que mbër, naka lay wooree, ndax koor gi métti na ci moom wala méttiwul ci moom. Du ñàkk tam ñu dugg ci wàllu làmb ak ci actualité. Ñu nuyu ko bu baax moom Baye Mandione, bàyyi ko mu ñëw mbokki internet di koy suivre.
Waaw, di wax a'uuzu bi kalimaatillaahi taamaati kulluhum min sharri ma xalaqa. Gannaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñaanal suma papa ak suma yaay, Yàlla xare leen àjjana ak mboolem jullit bu ñu fa fekk. Xam nga, wax di wax ne Mouhamed, comme ni ñu ko daan defee rek, yow moom miin nañu si sa site, xam nga, yaa ngi caaray. Ñu ngi nuyu monde entier, képp ku ñuy seetaan rek ñu ngi lay nuyu waa, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq ci weeru koor gi ñu nekk nii.
Koor gi bu ñëwee, ba yëg-yëg nga ci am, Baye Mandione?
Waaw, fierté rek, ndax weer moom yàggul. Waaw, te loo xam ne at bi benn yoon nga ciy def, te bu dul dara sax wér gu yaram nga ciy am, xam nga. Kon loolu sant Yàlla la daal pour man.
Ok, am na solo. Koor gi ñëw na, naka ngeen koy dundee en tant que mbër, naka ngeen koy dundee?
Waaw, comme ni nga jullit yi dundee rek, ndax man moom weeru koor moom damay jël mbër rek fële, te xam ne man doomu jullit laa, te damaa bokk ci famille boo xamante ne ay jullit lañ. Ndax ko xam sama papa xam ni dafa topp Seydina Mohamed ba ni mu génnee àdduna.
Ndeysaan.
Moom si loolu la ñu yar. Ku xam sëñ Ablaye xam ni ñoom ñoo topp Seydina Mohamed, dafa topp daal. Kon maanaam ñun ay jullit lañ, te weeru koor dafa nekk ñun julliti suñu feet boo xamante ni mënuñu koo fay Yàlla suñu borom. Ndax tey doo def si lu ndaw, daf la koy dugalal say tuyaaba.
Waaw.
Waaw, kon nañ ci profité rek te ñaan Yàlla li ñuy war mu nangul ñu ko.
Tey mënoon wax tey lan la Yàlla wax ci weeru koor, looñ ci wax?
Waaw, Yàlla tey li mu wax si weeru koor, bu ñu ci doon wax tey fi la ñuy fanaan, ndax bu dul dara wér gi ñu siy am rek, loolu mënoo koo fay Yàlla. Comme kontaante la daal. Leneen li tamit mooy maanaam si sa diine, boo si defee li ci war yëpp ci weeru koor, man bokk laa wax, man Baye Mandione Junior, comme man sama diine dëgg la, damay julli, dinaa julli, mais li nga xamante ne mooy weeru koor, ci laay gën a sentir sama jullit bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ok.
Ndax yu bëri dama ciy bàyyi xel, te si weeru koor laa ko mën a bàyyi xel. Te bu dul weeru koor, maanaam yow boo jullee sa, xam nga, sa juróomi waxtu rek, après leneen li si des rek. Anyway. Mais weeru koor dama siy déglu alxuraan. Te waxtu yi dama koy julli même si heure, waxtu bu ne dama koy julli heure am. Bu dul weeru koor dinaa julli, mais des fois su ma war a julli 2 heures nii, damay bàyyi ba ay 3 heures, wala des fois ma julli 2 heures. Mais weeru koor waxtu sur waxtu laa julli.
Mais est-ce que loolu jaadu na?
Jaaduwul. Moo tax ma ne la weeru koor weeru la woo xamante ni weeru bénéfice la daal.
Bu ñëwee dañ ci yokk sa bopp ak njullite quoi.
Waaw, dama si yëg sama bopp bu baax a baax a baax a baax a baax. Ak jullit yëpp. Moo tax it nee na daal ku ci woor benn da la koy doublé.
Fulal, waaw.
Kon nañ ciy profité daal.
Ok, lan ngay wax say mbokku mbër yi ci weeru koor bi bu ñëwee? Ndax des fois dafa am ñoo xam ne sax dañuy préparer combat ci weeru koor, duñu woor, wala même bu ñu préparer combat duñu woor, ndax bëgg wala bëgguñoo manqué état yu mel noonu. Tey lan nga leen di wax?
Ah, loolu de bu dee am na ñu bëri kay def moom, ma xam ne ñoom juum nañ quoi, ndax weer moom yàqul dara benn weer. Combat mooy lan? Combat da nga koy bëree jóge fi, te diine ji moom saay kenn du ko caaxaanee de. Waaw, man moom bugguma, xam nga, ay damay jeex, man du ma bàyyi sax yooyu xel, barke alxuraanu karim. Man weeru koor bu ñëwee damay woor, am maa ngi am naa combat. Maa ngi woor, bàyyi ma ci xel sax comme affaire combat ak yooyu noonu. Damay xam ne li Yàlla moo ko santaane te ay jullit nañ ko war a def. Bëri koy def tamit, bu dee dañuy def ndax bañ a jeex, wala ñu koy def te ngir seen nafs, ñu bàyyi ko te xam ne àdduna amul solo. Mbir Yàlla nekkul ay caaxaan quoi.
Waaw.
Man moom Baye Mandione Junior, li ma ci man as tuut maa ngi koy jéem. Waaw, mais comme du ma ci xalaat ay kii damay jeex, su ma doon jeex bay doxee banta sax dinaa woor te xam ne Yàlla moo ko santaane.
Ok, am na solo. Tey ban saar nga ñuy taril? Comme ni ma ko defee mbëri rek, dem naa ci yenn mbëri nag, ñoom ñu xaw a complexe sax tari ay saar ak yu mel noonu, waaye am na ñu ma dem tam ñu tari ay saar. Tey ban saar nga may taril?
Waaw, nga instant yi mooy Mouhamed, yow du nga bëgg a Jàng nañ, mais suñu jàng sorewul noonu.
Waaw.
Waaw, mais tarul naa taril Fatiha. Waaw, ndax Waaw, Fatiha laa lay taril.
Fatiha nga may taril? Ok, waaw.
Bëri na saari ma man mën naa ay amayata. Mën naa saari bëri daal. Mais Fatiha maanaam dafa ne saar boo xam dafa ma neex.
Waaw, lu waral mu neex la?
Ndax ñun bi ñu nekkee xale, boo nekkee xale di jàng alxuraan, Fatiha la ñuy njëkk a dugal sa bopp.
Ndax mo ponk yi julli koy njëkk a wax. Moo taxit mu gën ma neex daal.
Aca taril ñu ko.
Non, garaawul ah.
Loolu garaaw na kay. Yow nga wax ni tey Faatixa laa bëgg a tari, mais non, mais xam nga dañuy xool seen diine fu mu toll, ndax ay mbër ngeen waaye tam ay jullit ngeen.
Ay tari yi yëpp mooy loolu. Ndax Yàlla xam na daal, ndax man maay julli te xam naa ponk yi julli bu baax a baax a baax.
Waaw, moo tax nag nit ñi xam nag. Tey jullit nga, nit ñi xam ni fan la sa diine toll, Baye Mandione.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin.
Waaw, sadaxallaahu azim. Loolu am na solo, yaakaar naa ne waaw, am nañ mbégte ci loolu bu baax a baax. Léegi dañuy dugg ci wàllu làmb. Wax nga ko fi léegi, yaa ngi préparé combat, mel ni combat bi ngi doon séntu, yaakaar naa ne léegi mu ñëw. Muy Batista, dafa mel ni yéeg yéen promoteur bi déggoo ngeen.
Waaw, promoteur bi am na date le 9 mai. Incha Allah ñu ngi koy waaj bu baax. Di wax ni lañ bëggoon defal nañu ko. Dakar lañ koy bëre, grand combat, drapeau Pape Demba Bité. Di ñaan Yàlla yóbbu ñu si xel mu dal. Ma ñu si ndam, ndax soxla nañ ko. Ndax mënoo jógee si yenn dynamique yoo xamante ni ñëpp ñëpp la doon séntu foo xamante ni man taxawaalu sax waruma woon ci làmb. Mais ma jógee si sans verdict, xam nga, ma koy sant Yàlla te xam ni ëllëg dina ma may daal, ndax daan na ma may muy neex trop. Waaw, ndax mënoon na ma gën a may loo xamante ni sax, loo xamante ni lu ne luy metti si ñun la. Mais keroog dem nañ bëre, arbitre bi di sama loxo adversaire, mais bañ defaatee recours, kase nañ verdict bi, xam nga. Ñoo ngi si suñu entraînement di waajalaat suñu combat le 9 mai, incha Allah.
Ak Batista.
Waaw, Batista 2.
Ok, le 9 mai foofu ci arène nationale bi, incha Allah. Ok, am na solo. Reug Reug ak Boy Niang, Reug Reug ak Ama Baldé, combat yooyu dafa mel ni taxaw na. Bu njëkk a taxaw moom mooy mook Boy Niang, bi ci topp yi moom mooy Ama Baldé. Moom toogoon na fi nii, ñoom ñaar ñëpp tey bu mu leen joxoon ma duma leen daan leen wala du daan leen ci 3 minutes. Dafa mel ni loolu Yàlla indil na ko tey, ñooñu la war a bëreel. Reug Reug Boy Niang laay njëkkee ak yow, combat boobu noonu.
Waaw, Reug Reug Boy Niang, man kay dama ne émission bi ñu defoon sa fële sa plateau sa. Defe naa jig na ko quoi. Ndax su ëllëg sa la combat bi taxaw. Reug Reug Boy Niang combat la bu neex. Lii nga lii làmb lii combat Reug Reug combat yi ñu jël nii ñaar yëpp ay adversaire potentiel lañ. Dafa war a bëre ak ñoom, bëre ak ñoom. Loolu kese la. Muy Boy Niang, muy Ama Baldé. Mais teg ñaari combat yi yëpp, barki Seydina Mohamed, man boo xel mu dal laa ci am ne Reug Reug dina leen daan ñoom ñaar ñoom.
Yow loolu ngëm-ngëm boobu nga am quoi.
Non, mooy li am sax nag. Bu dee Yàlla la mu daan maye, mu ngi koy maye ba léegi si côté Reug Reug. Ndog ndog dalu ko, xam nga. Yu bëri dalu ko daal. Mu nekk conscient nii rek, am conscience tranquille. Wóor na Yàlla moo leen mën fuuf.
Ok, kon waxu Reug Reug gi da nga koy dëggal.
Non, ñoom ñaar ñëpp fi ñu jëlee Reug Reug baaxul si ñoom. Dëgg la nag, combat ñu war a bëre la. Ñu war a bëre la ñoom ñaar ñëpp, mais fi ñu ko jëlee baaxul. Ndax Reug instant bi da di xale. Ñoom ñoom ak Reug Reug fuuf.
Déet, est-ce que magel am na ca?
Karim, waaye ñoom ñoo ñoom kañ lañ commencé bëre?
Ah, mais est-ce que.
Non.
Est-ce que jiitu leen ci làmb ji rek, waaye est-ce que magel, est-ce que am na ci làmb jooju?
Gis nga Ama Baldé bi suñu bëree ak Boy Niang. Pikine boobu maa ngi nekk xale bu ndaw, mbapat bi ko Boy Niang di daan. Sama benn copain bu moom may déglu, bu dee déglu noonu du ma bàyyi ma fen, muy El Hadj. Jour boobu ñoo ànd, man ne xale bu ndaw, barke Alxuraan. Ñu naa ma nan dem boobu ba nag lañ leen tegaloon. Jour boobu Boy Niang moo daan Ama, te man Reug Reug benn at la ma magee. Reug 93 la, benn at la ma magee. Is comprendre? Te yow man te jamono jooju maa nekk xale bu tuuti.
Waaw.
Reug Reug te boobu ñu gars yi ñu ngi am forme ni jàpp. Si ay weer lañ si teg Ama dugg ci arène. Boy Niang tamit noonu. Bu nekkul sax bu leen Reug Reug magoon sax, Reug Reug moo leen dàq bëre, moo leen ëpp doole. Ndax coono mi teg ci yaramam, ñoom duñ ko teg seen yaram. Gaa nag dañuy entraînement ba pare, bëre bokkul. Li nga Reug Reug li ñuy daanelaate moo ko yomb.
Li ñuy daane mbër.
Waaw, da ngaa yomb te loolu Yàlla moo ko may. Tey Ama Baldé tey ñëpp xam ne dafa am fëggu. Baat bi ne prix mu ngi sa kaw. Loolu moom noonu lay bëree. Boy Niang tactique lay bëree, xam nga, calcul lay bëree daal maanaam. Mais Reug Reug bu la jàppee moom waa caare yi xam ne Reug bu la jàppee da lay daan.
Bëreeg Boy Niang ak Ama Baldé, ban moo ci gën a metti ci Reug Reug?
Non, moo Ama Baldé ak Boy Niang. Non, man moom mook Ama daal gis naa ni mooy gën a neex quoi.
Mooy gën a neex.
Boy Niang saa bu jógee defet, bu ñëwaatee bu machine du daan, wala buy daan combat bi dina dem ba ñëpp soof, ba ñëpp jëppi daal, ñi amateur yi jëppi leen daal. Ndax day ñëw taxaw calcul, xam nga. Mais Ama Reug Reug moom gis naa ni combat bu neex lay doon.
Ama Reug Reug, parce que Ama dafa am sañ-sañ.
Voilà, combat bu neex lay doon.
Combat bu neex.
Mais rek est-ce que ko am sañ-sañ dina ko arranger, koo xam ne day ñëw fippu, jël li muy jël, dem yoonam? Ndax Sa Thiès defoon na ko fi, ñëw na fi, indi na fëggu, indi na fëggu, ñëw na attaqué ko, mais dafa mel ni moom moo dominé woon combat bi, moom moo gagné combat bi. Est-ce que loolu tam dina arranger Reug Reug?
Non, loolu lépp ay détails la. Adversaire yi bokkul. Ama moom buy attaqué day ñëw ak lii, comme day ñëw ak dooleem.
Sañ-sañ, ok.
Waaw, day ñëw ak dooleem. Mais bu dee Sa Thiès bi attaqué, moom sa moom mooy xool ci comme bu lay attaqué day xool ci attaqué, moom day xool ay failles. Mais bu dee Ama bu lay attaqué du xool benn faille, moom day ñëw li mu appliqué rek moom la loolu lay gis. Mais par rapport ki nga xamante ni mooy moom mooy Boy Niang kii nu mu tudd Sa Thiès. Moo tax combat bi demee noonu mu demee sax, ndax rek la mu foogoon Reug Reug moo daan combat boppam moom Sa Thiès.
Mook Sa Thiès.
Waaw.
Ok, ci nekk la daane boppam.
Donc premier song bi dafa neex ba mu ëpp. Moom wax na ko sax, muy xalaat yanu, muy xalaat plaqué ba Sa Thiès, xam nga te Sa Thiès dafa gaaw, athlète la comme moom. Waaye loolu am ci li ci am, mais ba mu ko songaatee loo gis da ngaa song rek daan ko. Sans comprendre. Mais ñooñu ñëpp bokkuñu ni ñuy bëree, muy Ama Baldé, muy Sa Thiès, muy Boy Niang, bokkuñu ni ñuy bëree. Te ñoom ku si mel ni Boy Niang, bëreem bi muy bëree noonu, bu ko Reug Reug jàppee da koy daan, ndax moo ko ëpp doole. Mais bu dee Ama Baldé tamit, bëreem bi muy bëree noonu arrangé na Reug Reug.
Arrangé na Reug Reug.
Arrangé na Reug Reug.
Moom Ama Baldé.
Waaw. Boobu moo gën a man boobu laa gënoon a yàkkamti sax comme moom Boy Niang.
Ok, dugg ngeen Pikine de. Pikine de, xam nga ni moom fi mu ne gañe ay gaynde yu mer a fa ne ah.
Man Pikine laa dugg. Te incha Allah dañ si jëlee ndam ñun ñëpp.
Ok.
Caaree Pikine moom yàgg nañoo bëre. Man mbëru Pikine mosuma daan. Barki alxuraan. Sorti ma fa bi duma leen a daan. Mais làmb la.
Kon Pikine yebuñu waa Caaroy.
Non, Pikine yebuñu waa Caaroy.
Ah.
Waa Pikine mënuñoo yeb waa Caaroy sax nag. Waaw, ndax loolu suñuy mag la woon ak suñuy papa ñoom Xaarim Njaay, xam nga. Yàgg na leen defal bagage de. Waaw.
Pikine waay.
Non, Pikine moom ay mbër lañ nag, ay champion lañ. Man Ama Baldé dama part dafa ma neex.
Ndeysaan.
Waaw, man dafa ma neex trop. Barki alxuraanu karim, man Ama képp ku muy bëreel te nekkul mbëru Caaroy, dama koy ñaanal mu daan de. Billaahi wallaahi.
Ndeysaan.
Mais dafa dugg Caaroy nag, jël ki nga xamante instant mooy suñu tête de file, mooy yaakaari Caaroy.
Waaw.
Kon ndam rek lañ ci bëgg quoi. Waaw.
Te gëm ngeen ni mën na ci am 6 points ci combat yooyu noonu?
Yow Reug Reug bu doon bëre Eumeu Sène, mënoon nañu ko see boole waale. Mën nañu 12 points. Barki Yàlla.
Mu bëreek Eumeu Sène moom du bëreek Eumeu Sène la wax.
Bu Waaw, déggoo ma ne bu doon bëreek Eumeu Sène laa la wax, mën nañu ko see boole waale. Moom 12 points.
Moom mu am 9 points, 9 boobaa 9 points lay doon, waaw.
9 points. Waaye Reug Reug yow daan jël ay jëw bëre ci arène sax la sa mënam bëre du tournoi, loolu dara dara ci moom. Reug Yàlla nga fi wàccee de. Reug li mu mel ci làmba ji, barki alxuraanu karim, mbër yi bëri mënuñu ko. Billaahi wallaahi. Bëri da nga xam nga wax sa baax waaye du wàññi sa mbaax dara. Reug Reug bi mu commencé bëre arène ba léegi, muy ñu nag muy waa arène beeg yëpp, man Reug Reug laa gëj a gis sax moom mu daan wax muy contact ak yëpp.
Muy contact sax gëj nga gis mu daanu.
Ñun dañuy contact bay bëgg dee, dañuy bëre ak moom bay bëgg dee, mais dara moom moo ñuy daan. Maanaam Yàlla moo ko may loolu. Kon wax asamaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko mag foofu mu war a daje ak ñoom, ku su mel ne ay Ama Baldé, ay Sa Thiès, ku mu si jàppale lay daan. Reug sëgam contact la bëggul a daanu, waxatuma la ak arène.
Waaw.
Waaw, moom dafa bëgg li muy def te loolu Yàlla moo ko may. Loolu ñun mënuñ si dara. Tey ku koy jéem a jalouser moo tax làmba ji mu commencé naan ay Reug Reug ay ni muy waxee mooy loolu. Reug du ko neex lay waxee. Ndax waxam ak jëfam la boole. Waaw, Yàlla matalul lépp. Waaw, en tout cas daal moom mu ngi bëre di daan, caare mu ngi neex.
Caare ngi neex. Caare est-ce que naqarewul jamono ji ak coow yi fi am? Ñu ñëw ci coowal Xaadim Njaay ak Reug Reug, génnaan na tamit beneen vidéo ni mu nag moom kenn xaju ci. Waaw, dafa mel ni nag ay waxam moom xëy na kon du jar ñu koy jàppee dara kon fi mu ne.
Ah, moo ngi noonu, wax nga ko. Tontu nga sa bopp. Xaadim Njaay moom suñu papa la, di ko nuyuwaale, di ko masawu ci im jóge, di ko wax ni ñun muy moom ak muy suñu magi mbëri fi nekk yëpp, ñun ñëpp ñëpp lañ yemale. Te Xaadim Njaay bu génnee wax dara ci Reug Reug, doomam la waxal rek. Waaw, tey moo ngi génnaan na. Tey bu si keneen profité woon di wax yo naka sudul noonu, ah, te Xaadim Njaay juboo naa Reug.
Waaw.
Boobaa yow yaa siy juum rek. Ñun Xaadim Njaay daal, ñun waa Caare, Xaadim Njaay lu mu def noonu la, lu ñu bëgg a def noonu la. Ñu ne Xaadim Njaay, man moom man dama kaa bërgël. Bërgël naa ko daal, sama papa ju baax la. Xam nga.
Ndeysaan.
Mais lu mu def daal noonu la, ndax ñun ñëpp ay doomam lañ. Te ñun ku si mus am combat taxaw na la. Waaw. Ku si mus am combat taxaw na la.
Des fois nag temps bi moo ko dul may. Mais ñu jàppee ñu ko dara. Man moom mii keneen sama combat ku ñëw baax na, ku ñëwul baax na. Ndax li ci war moom maa ngi koy def muy entraînement.
Mais yaa ngi dem di ko seeti, di ko nemmeeku moom Khadim?
Non, gëj naa fa trop nag. Khadim Ndiaye gëj naa kaa gis, mais sama xol ak sama yéene. Xam na ni man jàmm laa ko yéene. Te moom boo ko laajee bàyyi ma ñoon mu ne la kii jàmm la ma yéene. Waaw, ndax côté boobu noonu gëj naa fa trop, wax dëgg fa neex Yàlla.
Ok, am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di nuyu waa Thiaroye bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal ku si mel ni sama mag Brise de Mer. Combat bi mu jël nii ma Petit Lo, Yàlla may ko si ndam. Di ñaanal Reug Reug, ñaari combat yi mu jël nii, Yàlla may ko si ndam. Di ñaanal Ahmed Dem nag moom combat, ndax instant mu ngi entraînement, entraînement yi métti.
Waaw, yoon la de.
Kooku moom suñu mag la bu baax sax, Ahmed, barki Alxuraanu Karim. Ndax tey bu ñu doon wax si moom sax fii la ñuy fanaan. Ak suma copain Bamako.
Bamako, waaw.
Sa doom day Mohamed. Xam nga temps yi moom comme temps yi li bëri xam nga.
Maa daa bëgg a jël avance.
Wóor na Alxuraan, moom moo ñuy motiver sax entraînement.
Ndeysaan, waaw, mi ngi entraîné moom, waaw.
Instant yi moom day entraîné, mu ne démb rek maa ngi naan ko temps yi da ngaa taxaw.
Ndeysaan.
Comme te licence baa ngi CNG. Dañ kaa war a relever jël benn combat. Ah waaw, mbër la woon.
Ah, mbër la, waaw, mbër la woon, déggoon naa ko.
Nee naa nga jëlal combat. Di nuyu caare ñëpp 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 ñëpp. Xam nga di nuyu sama waa gaale bu baax a baax a baax, di nuyu sama doomu baay, di leen sant, di leen gërëm, di sant sama mag Imam Fall. Ba ca Angleterre, xam nga. Moom mooy taxaw bu baax a baax, ay ñoom Mati, sama mag yi jigéen ñi, ñoom Adama, xam nga. Ñoom Maane, xam nga. Ma jigéen ñoom ñëpp daal maa ngi leen nuyu, xam nga. Di nuyu sama waa gaale bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu fi ma toog nii muy sama benn kër copain bi Babacar. Ñun gars yi fi la ñuy fréquenté. Kuy seet Baye Mandione Junior gisoo ko gàllem rek, boo ñëwee fi nga koy fekk. Di nuyu sama gars yi ku si mel ni ñoom Zo Aada, xam nga, ak ñoom Papa Diop, ñoom Papi. Sama gars yi daal ñu fi dajal ñëpp, ñun maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di la nuyu Mouhamed, di nuyu caméraman.
Jo.
Jo, waaw, yaa ma gën a xam. Di la wax ni daal yow nit ku baax nga.
Kenn du yow.
Yow saa boo ñu soxlaa rek ñu buñ boo ñu soxlaa mënoo ñoo am rek dañoo jàpp. Mais sëgam ñu ngi disponible, saa boo ñu soxlaa dañuy ñëw, ndax ba dara dul dara la. Waaw, da ngay gis ay mbër yoo xamante ni xam nga duñ fi def dara, mais nit ñi commencé leen a xam ne ñuy daw site internet yi. Te au commencement da nga doon xëcc pour ñu xam la. Loolu amul sens. Àdduna bii nii, barke Alxuraan, gaaw na gaaw goo xamante ne lépp loo fi def na rafet.
Waaw.
Waaw, ndax man moom dama koy wax chaque jour sama làmb. Man ñaanumaa Yàlla bëre ba am ay 30 ans, non 38 ans wala 40 ans Ma bëgg a def sama carrière bu gaaw, ma xooli leneen.
40 ans. jëm kaw.
Waaw, te rew li nga xamante ni mooy sama wërsëg si làmb, Yàlla mooy ma ko. Ndax làmb mu si duggoon mu leer ma ni man mi Baye Mandione Junior manuma ci am dara, bàyyi naa ko bu yàgg. Ndax man boo xoolee sama carrière, ñi ma daan ñëpp ay champion lañ. Man ñi ma daan ay champion lañ. Kon làmb jarul xëccoo, jarul ŋaayoo. Waaw, di wax xam nga nañ bàyyi la mu sedd, di wax ci élection yi tamit.
Waaw.
Ndax ñëw na ba pare.
2024.
Ñëw na ba pare te Ñun moom nëbbatuñu.
le 24 mars.
Ñun ay waa Kër Sonko lañ.
Ndeysaan, waa génnam gi noo ko gisee démb?
Waaw, kontaan bi man gëwuma ko sax. Ndax man damaa demoon fii di nelaw, gars yi ne ma Sonko génn, ma ne gars yi dañuy wax nii rek. Après Rakin cag automatiquement ma dugg YouTube xool gis ni génn na, ma kontaan ndax si guddi gi bëggoon naa dem sax Dakar.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yëngal comme ni gars yi di yëngalee. Mais xam nga rek ñun moom bu ñu waree bu ñu dogee pare duñ mën dara.
Ndeysaan.
Ndax la ñuy lekk mooy bëri.
Waaw.
Mais kontaan nañ si torop, di ngeen ñaan élection yi ñëw si jàmm, ñu Macky aal ñu. Ñu xoolaat beneen président bu bees. Ndax Sénégal moom li nga yor yomb na. Sénégal yi munoo li nga Macky liggéey na, mais liggéey dafa am lu mu àndal. Sénégal président bu mën a wàññi dund gi ba mu doon zéro. Ñëpp di dund, nga xam ne xale bu ndaw sax mën naa joxe gaalam dépense, mën na fee toog 50 ans. Mais mënoo defar dëkk bi ay terrain ak ay lépp nice, mais peut être nit ñi xiif. Loolu yorul maanaam. Sonko tamit li nga xamante ne moom lañ yaakaar ci moom, suñu yaakaar Yàlla bu mu tas, te am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla jox ko réew mi muy ak Jomaay. Xam nga moom mi mu fi teg.
Diomaye Faye.
Waaw, Diomaye Faye. Yàlla jox ko réew mi liñ ci bébét, suñu yaakaar daal bañ a tas.
Incha allah, jaajëf.